Bey moom Seydina Serigne Saliou, borom internat yu mag yi, daari Serigne Saliou yi, jàngalekatu alxuraan bu mag bi, taalibi Serigne Touba bi, yaakaarul kenn ku dul Seydina Serigne Saliou. Ah, moom tey ñëw ci bis bu mag bi nga xamante ni mooy journée Bamba Day, journée Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Jëwriñ, dañ lay laaj, ana tey lan nga yëg ci bis bi nga xamante ni mooy journée Bamba Day, ñu ciy màggal kenn ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul?
Waaw, sant Yàlla bu baax rek, di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha, sunu Borom yàggal ko te wéral ko. Bis bi moom, liñ ci yëg mooy lim ñëpp bokk yëg rek, xam ne ñetti guddi yi Ndakaaram yooyu mu doon wax ne su ko fàttalikoo day bëgg a jël ngànnaay dal ci kaw nasaraan bi, te Yàlla fay na ko ci loolu. Mboolem fu waay nekk rek, waxuma la ci Sénégal, waaye fu àdduna bi nekk rek, yëg nga ni ñëpp ñu ngi maase delloo njukkal Serigne Touba. Loolu nag day wane ni moom lépp loo bëgg rek, sun Borom fay la ko rek, lebal ko ko. Moom la mu leble woon rek, loolu la ko Yàlla fay ci ay taalibeem. Waaw, ñun ñëpp sant bu baax a baax lañ def. Alhamdulilah, jërëjëf.
Tubaarakallaa. Kon mu nekkoon Serigne Modou Badar Bey moom Seydina Serigne Saliou, wax na yëg-yëgam bi nga xamante ni moom la am ci bis bi, ni bis bi màggee, li sabab bis bi, li nga xamante ni moo tax jaam ñëpp génn di sant ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Kon jërëjëf a tedd Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, jërëjëf a tedd Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, jërëjëf Serigne Touba. Kon door dañuy demaat ci kanam rek, jëlaat benn murit boo xamante ni wala koo xamante ni soppali ci Serigne Touba. Di ñaan bu baax suñu Borom yàggal la, yàggal la nga yàgg a fekk bis bi ci barke Serigne Touba. Yàgg mbokki taalibe yëpp bëgg nañ ci sa jëmm ji Mbàkke balay sa, yàlla na fi yàgg loolu te wér. Balay sa, bëgg nañ lool lii ba nga ko dalee def, dañoo dimbali, dimbali nga ñu Mbàkke. Yàlla na fi yàgg loolu te wér ci barke Cheikh Mouhamadou Mountakha mi Serigne Touba. Jërëjëf a tedd Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Asalaamaaleykum jërëjëf, ñoo ngi leen di siyaare Presse S24. Waaw, yëg-yëg bi rek lañ doon laaj tey, bis bi nga xamante ni.
Yëg-yëg bi mooy yëg-yëgu sant Sëñ Touba rek.
Waaw.
Ñu ngi ci weeru koor yi. 8 fan.
Ndeysaan.
Tombeeg bis bi Sëñ Touba bi doon xasidaam boobu ñuy wax Minanul Baaxi Xadim.
Ndeysaan.
Weeru koor yi tombeeg bis bi, weer wi nga xam ne Cheikh Abdou Lahad jëwriñ Sëñ Touba ba moom la gane woon àdduna.
Ndeysaan.
Muy 23 fan. Kon bu Cheikh Sidi Mokhtar joxee ndigal, bis bi ba ñëwatee nañ déparé kër Sëñ Mourtala, teere ji kër Sëñ Fall, kër Sëñ Mourtala, di sant Sëñ Touba. Loolu lii bis bu ne la war na am waxtu wu ne. Waaye kon nag defee nañ ko nii nga xam ne nii ko Sëñ Mountakha bëggee, mooy mu sell te ànd ak teggin.
Ndeysaan.
Ñu ngi ñaan daal jéego buñ ci am ñu nekk jéego yërmande, Sëñ Mountakha yàgg te wér ak murid yi def yëpp. Sant nañ bu baax. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraama Maam Cheikh Fall.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jaajëfe borom Touba.
Fall, yëg-yëg bi tey.
Waaw, sant Serigne Touba rek. Maa ngi jóg ba Touba Mbacké. Waaw, bàyyi yite yëpp ngir jëmmi Serigne Touba, ñëw kennal Serigne Touba. Dañuy wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Na ko ñëpp wax, mooy tax Sénégal am jàmm.
Jaajëfe borom Touba. Jërëjëf borom Touba. Jaajëfe borom Touba.
Jërëjëf borom Touba.
Jërëjëf borom Touba. Jaajëfe borom Touba.
Jërëjëf borom Touba.
Jërëjëf borom Touba. Jërëjëf borom Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf borom Touba.
Jërëjëf borom Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf borom Touba.
Jërëjëf borom Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf borom Touba.
Jërëjëf borom Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf borom Touba.
Jërëjëf borom Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf borom Touba.
Jërëjëf borom Touba.
Jërëjëf borom Touba.
Touba.
Jërëjëf borom Touba. Jërëjëf borom Touba. Jaajëfe borom Touba.
Jërëjëf borom Touba.
Jërëjëf borom Touba.
Jaajëf borom
Touba.
Tàmbale presque mat na 11 ans. Xam naa affaire corona bi moo taxoon defuñu ko 2 ans yi passé ak, mais def nañ ko ci huis clos daal yooyu. Mais ñoo ngi ñaan Yàlla suñu Borom def ba ñuy màgget di ko def di liggéey Sëñ Tuubaa, di marche di ko liggéeyal sëñ bi. Waaw, ñu ngi koy ñaan Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, defal ñu tawféex ba ñu doon ay mag, am ay sët ñu koy taxaw fii ba États-Unis, partout dans le monde. Journée mondiale Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moom ñëpp xam nañ ko, dem na fépp partout dans le monde. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla ak Yonent bi ak Sëñ Tuubaa ñu taxaw, ñu taxawal, ñu dëgëral ñu ba ñu màgget di ko def.
Mel ni bis baa ngi noonu, ku gis journée bi xam ni tey murid yëpp génn nañ. Du ma ne murid yëpp, dama ne àdduna wërngal sëpp. Di wax ni képp koo xamante ni être humain nga, nit nga, képp koo xamante ni ku Yàlla may ngay xalaat nga, képp koo xamante ni der bu ñuul nga, Serigne Touba da laa sigil. Serigne Touba dafa sagal, dafa sagal doomi aadama. Serigne Touba dafa teral doo nit ku ñuul. Mën nañ ni tey ñëpp, waxuma murid yi sax, mais àdduna wërngal sëpp ñëpp a génn di ànd santandoo Serigne Touba. Ñu koy defee nag ci réew yu uute, fu mel ni États-Unis, boo fa demee tey journée Bamba Day ñu ngi koy def, fu mel ni Touba, fu mel ni région de Thiès, région de Diourbel, daanaka fii ci Ndakaaru moom la ñuy amal ni tey. Di wax ni Alaaji Dóor waar, bis baa ngi noonu, ñu ànd cee seen internet Sunugal 24. Di wax ni kon dañuy delluwaat rek laaj mbooloo mi ñi nga xamante ni seen xalaat ci bis bi. Di wax ni Yaay Fall yaa ngi noonu, di kon Yaay Fall wax leen.
Jërëjëf borom Touba.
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 Jërëjëf
borom Touba.
Jërëjëf borom Touba.
Jërëjëf borom Touba.
Asalaamaaleykum yaay booy. Ñoo ngi lay ziar. Di la jox sa wàccaay. Tey yëg-yëg bi lan la?
Jërëjëf Serigne Touba rek, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Sama xol daa fees.
Waaw, macha Allah. Waaw, mi ngi noonu ndeysaan. Ku ci dégg micro bi da ngay dégg kàddu gi mu lay wax ne xolam daa fees. Di wax ne Serigne Touba mën nañ ne sagu der bu ñuul la. Serigne Touba mën nañ ne képp kuy être humain war nga koo sant, ndax Serigne Touba teral na ku ne. Serigne Touba teral na buur, teral na baadoola. Serigne Touba dagg na buumu gàcce yi. Serigne Touba sant ko daa war képp koo xamante ni rek yor nga bakkan. Di wax ni dañu santaat bu baax Serigne Touba. Di wax ni kon waaw, loolu de am na.
Jërëjëf borom Touba. Jërëjëf borom Touba. Jërëjëf borom Touba.
Jërëjëf borom Touba.
Jërëjëf borom Touba.
Jërëjëf borom Touba.
Jërëjëf borom Touba.
Jërëjëf borom Touba.
Jërëjëf borom Touba.
Jërëjëf borom Touba.
Jërëjëf borom Touba.
Jërëjëf borom Touba.
Jërëjëf borom Touba.
Jërëjëf borom Touba.
Jërëjëf borom.
Asalaamaaleykum. Gannaaw buñ leen nuyoo di leen ziar, di wax ne nii ngeen def ci bis bi tey di ko santale Serigne Touba, ñëpp bég nañ ci. Yow nii nga def di ci sant Serigne Touba, bég nañ ci. Di wax ne yëg-yëg bi tey lan la?
Kontaan, mbégte ak contentement, macha Allah. Ñun moom Serigne Touba moom amuñu fayam, ndax tey jii nu ñu mel rek kaw ba suuf rek gannaaw Yàlla Yonent bi moom la. Kon di wax jërëjëf Serigne Touba.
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 Di wax ni waaw, mu mel ni xar kanam yëpp mbégte rek moo ciy feeñ. Di wax ni mi ngi noonu, mi ngi noonu. Waa jëwriñ Xaadim, ku ko xam xam ni suñu mag la, suñu jëwriñ la, yàgg na ci kër gi, doon tarbiyu biir kër Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Tey ñu koy laaj yëg-yëgam ci bis bi nga xamante ni moom la ñuy santale Serigne Touba.
Asalaamaaleykum. Waaw ji, waaw sëñ Jili, waaw, ñu ngi sant Serigne Touba rek. Yëg-yëg, xanaa yëg-yëg bi ci murit yëpp am rek. Ndax bis bi xam nga day bis boo xamante ne buñ ko mënoon chaque jour lañ koy def. Waaye dafa doon loo xamante ne rek lu mënta ñàkk la. Moo tax ñuy jàpp benn bis si at bi di ko ci def. Waaye liggéey Serigne Touba moom bis bu nekk la. Liggéey Serigne Touba moo amul ab bis bu nekk, parce que li mu ñu defal la. Parce que moom ñi mu ñu defal la, léegi ñun xamuñu luñ koy def, parce que mënuñu ko defal dara. Mënuñu ko defal dara. Mënuñu ko defal dara. Lu ñu def rek xeeb nañ ko. Yëg-yëg bi ñu ci am daal mooy yëg-yëg bi ci murit yëpp am. Mooy yëg-yëg bi ci murit yëpp am. Suñu temps ak suñu kii yëpp, comme moom na mu joxe woon temps ak bisam yëpp mu jox ko suñu borom, ñun suñu temps ak suñu bis yëpp ñu ngi ko koy delloo. Waaw, di ñaan nag Serigne Touba def ñu ay dëgg-dëgg murit, nag moom rek la ñu bëgg a doon.
Macha Allah.
Waaw, nag moom rek la ñu bëgg a doon.
Jërëjëf Serigne Touba.
Responsable yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci Parcelle, ëmb liggéey bi di liggéeyal ki nga xamante ni mooy Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, suñu jëwriñ, suñu soppe, di suñu xarit, jëwriñ Modou Kara. Sëriñ bi sax nee nañu loolu sax sàllul la. Cheikh Modou Kara Ka di suñu jëwriñ, di suñu lépp, moom la ñuy jox kàddu gi di ko wax ne jëwriñ, mbégte mi ak cant gi ak maanaam sabab bi ak li nga xamante ni moo ko waral, loolu la ñuy taataan. Ñu ngi lay ziar, la jox sa wàccuwaay, jëwriñ Modou Ka.
Oui, sëñ Abdou Khadre Djili, ñu ngi lay ziare bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di ziar téléspectateur Sénégal Sunugal 24 yëpp. Di am mbégte ak tawfeex rek di ñëw ci bés bi, comme ni ko ñëpp waxee, journée mondiale Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Wax dëgg Yàlla, ñu toll ci jamono joo xam ni ku ne xam na ni Serigne Touba mooy yërmande, moom mooy solution. Waaw, kon ñu gëm ni du murid yi rek ñoo moom sargal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, waaye jullit yi mboole seen wala doomu aadama yi mboole seen, ndax bani aadama sax liggéeyal na ko. Waaw, kon bés bi bu ñëwee, ni ñu koy màggalee fii lañ koy màggalee fépp ci àdduna bi, fépp tamit ci Sénégal. Bëri na ci gox goxaan yoo xamante ni mbokk taalibe yi ñu ngi fa di màggal bés bi, di delloo njukkal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Waaye tamit bu ñu nee bés bi ku ci tab bi danaan jërëjëf Serigne Touba, kon suñu xel du mën a ñàkk a dem ci suñu yaakaar tey ëllëg muy Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, nga xam ne jërëjëf Serigne Touba moom bu siiwee ci mim réew, yaakaar naa am na ci droit d'auteur.
Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf borom Touba. Jërëjëf, kooku do nekkoon suñu jëwriñ Cheikh Modou Kara Ka, ñu ngi koy jaajëfal bu baax, macha Allah.
Serigne Touba rek sax di ko topp. Dara gën a kawe liggéey Serigne Touba. Daanaka mbokk taalibe yëpp dañoo bàyyi seen matériel yëpp, tëj seen i place, ñëw ngir kennal Serigne Touba. Te gis ñu lu gën a kawe sant Serigne Touba, ndax jàmm ji ñu am moom Serigne Touba moom moo ñu ko defal. Gisuñu kenn ku ñu mën a yëgal maanaam bëgg ak Serigne Touba lu mooy lii. Dara gën a kawe lii. Ndigal li bàyyi ko ci Sidi Mokhtar nag, wax dëgg Yàlla, boobu ba léegi ñu di ko màggal. Kon nag mbokk jullit ñi, mbokk taalibe, yéen ñëpp dinañ bàyyi xel bis bi, muy buñ korité ba bis bi dellusi ci la ñuy màggal jërëjëf Serigne Touba bi partout dans le monde, du Sénégal képp, ñëpp a koy def, àdduna wërngal këpp. Te ndigal li ci xalifa général la jógoon, kon bu ruus na ko ñëpp bàyyi xel. Jaayeen jëf.
Jërëjëf borom Touba. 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 Jërëjëf borom Touba.
Jàmm jaa ngi nii Touba Darou. Awori Jaara la.
Jàmm
Jërëjëf Maam Bamba, jaaraama Maam Seera Fall. Jërëjëf Maam Bamba, jaaraama Maam Seera Fall. Jërëjëf Maam Bamba, jaaraama Maam Seera Fall. Maam Seera Fall. Maam Seera Fall. Bu mu jam gi doog na, jàmm jaa ngi nii Tuuba Daaru.
Jërëjëf Maam Bamba, jërëjëf Maam Bamba, jërëjëf Maam Bamba. Ndamal daaru, ndamal daaru, jërëjëf Maam Bamba, jërëjëf Maam Bamba, jërëjëf Maam Bamba. Seera Fall aboori jaal, jërëjëf Maam.
Waaw mbokk yi, mu mel ni ñu ngi ak kenn ci jëwriñ yi nga xamante ni bokk nañ ci jëwriñ yi nga xamante ni ñoo ŋànk liggéey bi fii di liggéeyu Serigne Touba bi. Jëwriñ Isma, ñu ngi lay ziar, la jox sa wàccuwaay.
Waaw sëñ bi, ñu ngi leen di ziare bu baax a baax te di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal, di ñaanal sunu bopp, Yàlla nañ ko teewaat at yu bare bare te lépp gën a ànd ak tawfeex. Ginnaaw bi nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gërëm Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ñaanal borom Touba Serigne Mountakha Mbacké ibnu Serigne Bassirou, suñu borom gën ko fee yàggal lool te may ko wér.
Waaye noonu lañ koy ñaanale Serigne Moustapha Fall am di Modou Mbend, xalifatu maam Cheikh Ibrahima Fall. Yàlla na leen fi Yàlla yàggal te may leen ak wér. Naal yi ñu naala lislaam yëpp ñu yeggale ko ba naal yeneen, te lépp ñu ànd ko ak ñoom bi barakat rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, barkeb Serigne Saliou. Di wax jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Di sant bu baax a baax ci bis bu tedd bii nga xamante ni bii mooy journée mondiale sant Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Suñ borom defal nu tawféex ñu fekkewaat ko ay at yu bëree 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 bëri, Yàlla nañ ko teewaat. Di sant bu baax sëñ Jeylaani ci taxawaay bu rafet bi ngeen taxaw ci yaatal ko ba ñëpp mën koo jot, ndax loolu rek mooy jubluwaay bi. Li ñuy jublu woon mooy bés bi bu egsee, fépp fu waaye mën di nekk, di ab jullit, di ab taalibe, nga wax jërëjëfe Serigne Touba. Ni nga xamante ne bii noonu la sunu borom subhanahu wa taala sante Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne bii moom la lislaam wàcc ci moom it mu sant Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Waaye tool bi di toolub lislaam, képp koo xamante ne bii Yàlla dogal na la nga am ci benn wàccuwaay rek, sant nga Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ci taxawaay bi mu ko taxaw ak fi mu ko yóbbu ak ni nga xamante ne bii noonu la am yéene fépp fu waay toll rek doon ab jullit, doon ab taalibe. Kon nag bu ñu nee jullit yi taxawee fii ci Parcelle di ko def journée mondiale sant si Ahmadou Bamba, nga xam ne at mu nekk suñ korité ba bis bi dellu si rek lañ koy taxawal, di départ ci mbaarum Cheikh Mouhamadul Mourtada góor Yàlla, waaye di teere fii ci kër Serigne Mouhamadul Fadal, ci kër Serigne Fallou Padoua, waaye ci njiital Serigne Modou Mamoun Mbacke nag moom Serigne Fallou, waaye ak yeneen i kilifa. Kon nag ñu ngi ciy sant bu baax a baax te di ko waajalaat déwén, Yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm te mu gën a tawfeex. Jërë ngeen jëf, Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, defal na ko.
Jërëjëf, mu nekkoon kenn ci jëwriñ yi nga xamante ni ñoo ŋànk liggéey bi. Jëwriñ, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di ñaan suñu borom defal ñu jàmm, defal ko réew mi ci barki Serigne Touba, Yàlla ñëpp am jàmm. Waaw, kon mbokk yi, mi ngi noonu, mu nekkoon li nga xamante ni mooy xew-xew bi nga xam ni moo amoon ci àdduna wërngël ak sépp, muy journée Bamba Day, ñuy sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Di wax ni ci tàmbali gi ñu ànd ko ak yéen ak seen bi nga xamante ni mooy Sunugal 24, depuis ci tàmbali gi ca Parcelle, ca mbaaru Serigne Mourtala, ba fi nga xam ne fi lañ ko jeexalee, muy ci Padoa, di ci kër Serigne Modou Bousso Dieng. Mu mel ni image yi ñi ngi noonu, li nga xam ne jëlee nañ ko ci bis bi, ci lu nduru ambiance, lu nduru yëngu-yëngu, li nduru yëg-yëg, di mel ni ak murid yi ni ñu ko manifesté ak ñi nga xam ne sax nekkuñu ay murid, àdduna wërngal sépp. Di wax ne manifestation bi mi ngi noonu, di wax ne sant nañ Serigne Touba bu baax, di waxaat jërëjëfe Serigne Touba. Tey nag ñi ngi fii ci kër Serigne Modou Bousso Dieng, ñi ngi fii war fee fekk ki nga xam ne mooy Serigne Mamoun Mbacke ibnu Serigne Fallou. Fii la ñuy war a wàccee kaddu yi nga xamante ni moo ndar keppoon jotaay bi.